Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Amis et fidèles internautes, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ziar leen, joxati leen seen wàccuwaay, di kontaan saa su nekk rek si jàkkaarloo bi comme ni ñu leen koy defaree, ci li leen toppal buzz, waaye tamit ci actualité bi. Ba tax na tey ñu déplacé ñëw fi nga xamante ni moom moo di Thiès, waaye nag topp si ki nga xamante ni moom moo di woykat bi muy Sidi Diop. Ñu jàkkaarloo fi nga xamante ni moom moo di Barito. Kenn dootu ko laajte ci écran wu Dakar Plus. Barito, nuyu naa la, bàyyi la.
Waa Dakar Plus, maa leen siyaare, di leen bëggee.
Dëgg la.
Di leen masaw coono ci déplacé wu. Xam nga Thiès ba Dakar ak fii dafa xaw a sorante. Ma leen siyaar baax a baax a baax.
Macha Allah, mu nekkul am solo. Alors tey fi nga xamante ni moom moo di sa woykat ñëw na la fay amal concert bu am solo, lan ngeen ñu préparé?
Waaw, comme dab rek, man li ma leen wax la centre du peuple, ñun wóolu nañ ko. Pare na, day ñëw woy rek, xol yi seddati rek, comme dab rek, ñu demati dem ñibbi rek.
D'accord. Alors mu nekk lu am solo, mais tey guddi gi nar a nekk guddi gu ala daw. Bu ñu gisee li sa ginnaaw, xam ne si tey préparé nañu ko. Mu mel ni waa Thiès ñëpp dañoo dagg nag fekk si kii di Sidi.
Non, ñun duñu préparé, dañuy pare. Xanaa dégg Sidi laa la wax ak Subatel, ñun duñu préparé, dañuy pare.
D'accord, da ngeen di pare.
Pare nañ ko, waaw.
Bu yàgg daal. Alors mais tamit bu ñu gisee li nga xamante ne moom moo di décembre bi, gis nañu affaire bi kii na xumb na. Dem na ba fi nga xamante ne moom moo di Gambia, Wally Seck mi ngi foofu, seen doomu ndey njàpp na, gis nañ ko fa. Mu dem ca concert ba, gis ngeen la fa xew, ñun ñëpp ñoo gisandoo. Faramaare ni génn nañu, baatareeti nañ ko. Acte boobu bi nga ko gisee, naka la la def?
Ñoom am nañ lépp.
Ñan?
Famille Oulta Seck bi am nañ lépp, mais xam nga luñ manqué? Waykat lañ manqué, waykat.
D'accord.
Tey dañ leen wax loo xam ne sax musuñu leen ko wax. Ñu ngi reyante di jël ay fecckat, di jël ay tëggkat. Am nañ lépp.
D'accord.
Ramdaan lépp baax na, lépp ok, mais waykat lañ amul, waykat amuñu waykat, moo tax ñuy reyante nii.
Naka la ñu ñàkk waykat?
Amuñu waykat.
Wally Seck centre du peuple dafa nga.
Non, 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 Oulita Seck mënul way lu daw yaramu nit ñi. Li ñuy def nii yëpp, li ñuy manigaase nii yëpp, amuñu waykat moo tax muy demee. Mais dama ne nit ñi dañuy ànd ci ngor.
D'accord.
Boo xoolee njàpp démb, xool njàpp tey, xam ne Sidi génne ci carrière am lu garaaw. Kon nit ñi dañuy ànd ak nit ki ndax ngor.
D'accord.
Yaa ngi comprendre? Njàpp waroon a taxaw sa rus jàkkaaroo Sénégalais naan bi ma taxawee waale sama yaay damaa ne kañ ngay mel ni kii. Xam nga ne loolu dafa ñaaw ci koo xam ne fi mu la jëlee ak fi mu la yóbbu dafa sori. Kon doomu aadama yi dañuy bàyyi di wor nit ki. Boo koy wor sax dafa fekk mu def la dara nga wor ko, mais koo xam ne Mais lu neex da ko war lu neex.
Jàpp ni njàpp dafa war Sidi Diop.
Mais Sidi moom, comme li ma leen wax rek, moom nañ koy war, waaye bu mu wor kenn. Dafa nekk benn doomu aadama boo xam ne à chaque fois lu bon lañ dañ koy teg ci deram, lu ñaaw lu nekk ñu teg ko ci deram, te mosoo leen ko dégg ci benn détail, mosoo leen ko dégg muy toon doomu aadama. Sénégalais nag moo la mën a tooñ jiit la ci média yi, moom la ñu yor jox dëgg. Mais nee naa leen Sidi bu génnoon wax barki alxuraan nañ xeeb ñu bëri.
Mais ko yow lan ngay wax ci li nga xamante ne wax nañ ko ni njàpp dafa feebar, dem fi nga xamante ne moom moo di Kaolack, Sidi Diop woowu ko, nemmeeku wu ko, faale ko, ba tax na mo tey mu dagg dem si njàpp, dem si Wally di.
Mais njàpp yàgg naa feebar, demul ci Wally. Ñoom lii dafa nekk loo xam ne dañ koo préparé. Eh, dama ne vocal yaa ngi fi de. Ñoom lii dañ koo préparé. Mais dama leen ne am buur yàllaay buur, ñàkk buur yàllaay buur, fii yàlla kese fi nekk.
Ñoom lan la ñu préparé exactement?
Njàpp demam bii da koo préparé laa la wax.
D'accord.
Sidi dàq ko, Matar Diop Subatel dàq, kenn def ko dara.
Mais
Moom na xalaat biñ bànn yaa di dem. Fii la taxaw def interview di ko xasaa, ñëpp di gis. Tey moom moo dem. Dama ne nit ñi dañuy ànd ci ngor.
D'accord.
Sidi Diop defu leen waxu leen, Matar defu leen waxu leen. Mais xaalis moo leen sonal. Ku la jëlee un yóbbu la ba 10, bu la nee na la yóbbu kenn, xam ne di nga ko gëm waaye. Bu nekkee gor nga.
D'accord. Mais tey tamit ma dikkaat ci concert tey bi, parce que tey bu ñu ngeen dee def concert sans ki nga xamante ne moom moo di njàpp ni Ndeye Ndiaye Banaya, loolu tamit dina nekk loo xamante ne lu doy waar lay doon ci yéen.
Yow xanaa li ma lay wax kon dégg ko, dama ne ñun buñ jëlu Sidi, jëluñ ci kenn, jëluñ ci ñun dara. Ñun Sidi kese suñ xol day neex. Kaay ma xamale de, Sidi moo sob xar suñu xol yi di ci dugal ñeneen, mais ñun Jóob rek doy nañu.
D'accord.
Barki Serigne Saliou Mbacké, li may wax nii am na ay seede. Moom moo sob jël suñu xol yi di ci dugal ñeneen, mais ñun ci àdduna Sidi kese doy nañu. Ah, moom kese mu taxaw di way ñu jaxaaroo moom, ñun loolu rek seet na suñu xol. Leneen intéressé wuñu.
Alors li njàpp wax démb que ni Wally Seck tey ñibbisi naa, mu mel ni foofu kon moo nekkoon këram, kan ka nekkul woon këram suba teel. Suba teel nekkul woon këram.
Yàlla na fa nekk xar ñu koy takk di ko xont. Loolu ñun suñu yoon Waaw, moom fu mu nekk moom na gérer rek.
nekk nit la moom da ko takk di ko.
Ñun fii nii, fii nañ ko gérer ba mu neex.
D'accord.
Ak Sidi Diop mii rek. Non, wóolu nañ ko. Nee naa la ñun ren dadi gën a baax ci dari ñoo ko jël.
Muy yan dat tey?
Tey la kañ la?
Mais ñoom ña nga Gambie di ko yëngal. Bu fàtte loolu.
Fu ñu nekk?
Gambie.
Gambie buñ la mayee 100 000, boo ko ñëwee wecce ko fii 2000 la, 2000.
Ah, mais démb moom lu la waay mën a
Ñun ñu ngi Thiès, benn dëkk ñaari gaar, le 23. Le 24 suba ñi ngi fan? Ñi ngi five spécial 24. Le 25 ñi ngi Baara Muni. Le 30 ñi ngi zéro waa fa Fann. Le 31 ñi ngi zé Place de l'Obélisque. Le premier ñi ngi Saly. Bu ñu fa jógee ñi ngi waaj Zénith le 29.
D'accord.
Mais ñoom tamit Mais ñoom tamit ñoo ngi Gambie di ko yëngal, ñu fay battre njàpp lu am solo.
Ñoom dañuy wax ñun ñuy liggéey de. Xanaa déggoo lu ma la, dama ne la Gambie bu ñu la mayee 1 million, boo ko ñëwee weccee ko fii 2000 francs lay doon wala 3000.
Kon xaalis
Ñun ñu ngi Thiès, benn dëkk ñaari gaar, dëkk fii la neexee. Dakar laa dëkk de, mais dëkk fii la neexee.
D'accord.
Voilà.
Mais après waxi njàpp ji, li nga xamante ni Wally wax na ko muy may ma ma xalaat, mais njàpp mayu ko moom mu xalaat, loolu naka nga ko?
Loolu ñoom la concerné, man ñoom intéressé wu ma, intéressé wu ñu ma. Maanaam ñoom la ñu am ak la ñu ñàkk, loolu sama yoon new ci. Man xam nga kan moom intéressé? Diop ak sam père Matadio Subatel, ñii ñoo ma ñoran.
Mais le fait que mu ni ko may ma ma xalaat, mais njàpp ni ko non non, comme si que dafa yàkkamtee def.
Yaa ngi seen numéro.
Waaw bu
Woo leen nga laaj leen loolu noonu lu tax ñoom ñu def ko. Man xam nga kan moo ma ñor? Sidi mii ñëw fii, ah, la santé du peuple, ak sam père Matadio Subatel, man ñii ñoo ma ñor. Keneen ko mu wax instant bi nii, da nga may indil ay problème parce que taluma leen. Man Sidi rek laa tal.
Léegi taloo leen, mais le fait que ngeen nga yow tout à l'heure wax nga ko que njàpp Matar Diop suba del dàq ko, Sidi Diop dàq ko, mais fi ne nii officiellement mi ngi fu nga xamante ne moom moo di Raam Daan, d'après Wally Seck ak Amady Badiane ni ñu ko wax de mu ni ko feccal.
Waaw, mooy dañuy wor rek, dañuy wor rek, dañuy ànd ak yow tey, suba ñu wor la. Mooy ñi ñi léegi xaalis la ñuy dundee. Ah, njàpp nee naa la boo xoolee fu mu jigee ak fa Sidi indi du benn. Njàpp fi mu nekkoon garaaw na.
Fan la nekk?
Tey bu demoon tey bu njàpp bu ñëwee tey ba sénégalais yi xam ko à cause de Sidi Diop. Bu demee tey bay taxaw seen di ko yëngal ba nit ñi di ko xëcc à cause de Sidi Diop, na xalaat loolu. Mais ñi nañuy ànd ak Sidi. Non, man mun maa sax wax. Su ma waxee damay def musiba. Parce que nit ñi dañoo gorewul.
D'accord, kon li nga xamante ne Adamo wax na ko sax, ma cité noom direct parce que moom moo taxaw devant le public wax ko que njàppoon gorewul, waru woon taxaw foofu sax di jël xaalis wala muy def dara.
Xanaa déggoo lu ma la wax? Sénégal fii xam nga lu fi am, ku ma am ndey ak ku ma amul ndey. Mais li ñuy def Sidi Diop ñëpp teg nañ seen bët. Tey bu ko Sidi defoon wala njabootu Matar bu ñu ko defoon tey, àdduna bi yëpp dañ koy dégg. Mais xam nga Sidi àdduna bi dañ koy tooñ. Xale la, moom moo ñëw 2016, ñoom ñu ñëw 2009. Te gudduñ toll Sénégal fii nii, boo duggee fii di tudd ñetti artiste di ko ci boole force. Kon xam nga kon Sidi jàmbaar la. Sénégal boo fi duggee tudd ñetti artiste da nga ko ci boole force. 2009 la ñëw, 2016 la ñëw. Kon Sidi jàmbaar la. Waykat yi fi nekkoon yëpp dañ leen suul. Ñoom ñëpp dañ leen suul. Moom ba tey moo koy yëngal. Te ba tey nii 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 mi ngi Cees nii, tey la ko war a yëngal. Kon Sidi jàmbaar la. Ñeewul kenn.
D'accord. Alors ci suñu interview maa yow, dama gis benn message boo xamante ni daf ma xaw a tuuse tuuti, muy que gaañ bi dafa wax ne que ki nga xamante ne moom moo di Sidi Diop sax dafa war a bàyyi Sidi Diop dem topp Wally. Loolu lan la lay
Ñooñu ay bëy lañ. Ay bëy lañ. Am na loo xam ne bëy moo koy wax. Ñoom booy bi moo leen di bëgg a rey di. Sidi moo leen di bëgg a rey. Ban artiste moo fi nekk bu leen sonal? Oulita Seck, ban artiste moo fi nekk bu ko sonal ku du Sidi Diop?
Bàyyi tur jaam bi nga yàqu Wally.
Dama ne Oulita Seck, ban artiste moo fi nekk bu koy sonal ku du Sidi Diop? Kan la? Waykat yi fi nekk yëpp dañ koo complexe de.
Waykat yi fi nekk bëri na.
Dama ne waykat yi fi nekk, xoolal xoolal, waykat yi fi nekk dañ koo complexe. Ñoom ñoo koy baale ji di bokk ak moom ay son di ko jaamu. Sidi yoonu boppam la jël, day zee, day neex. Suba teel oto la gaare bis, macha Allah, xale yëpp ñu ngi fi.
Mais est-ce que tamit jàppoon ni ko ñoom dañoo bëgg rek li nga xamante ne moom moo di harmonie am ci musique bi, ñu maanaam ñu musique boo xamante ne si bu royal lay doon?
Sega xam nga tey Sega bëgguma woon wax quoi, ndax instant yi fi ma toll nii, bu ma waxee naa dépassé te bëgguma dépassé. Yaa ngi comprendre, instant bi ñun liggéey lañ tal, taluñu sax wax. Damaa toll instant dimension boo xam ne bu ma waxee rek dinaa wax lu ëpp te bëgguma wax lu ëpp parce que sénégalais instant bi dañ may suivre te dañ maa bëgg.
Dëgg la.
Yaa ngi comprendre? Bàyyi ma concentré Sidi rek, ànd ak moom liggéey quoi, moo gën.
Alors Situation bi nga xamante ne fi moment bi suba teel nekkee na ko, parce que bu ñu demee ba naan koo xamante ni sax dafa bëgg a dafa jóge ci nga xamante ni moom moo di Wally Seck sax, Matar Diop suba teel daf koy jox xaalis pour kontaan ci moom.
Famille bi Famille bi mbaraan leen dafa yomb, mbaraan leen ak a yomb.
Est-ce que Matar dafay def?
Gis nga boo jugee Sidi Diop, boo jugee Sidi Diop ñëw fa, dañuy naaw, dañuy monter ay laaf. Kon nga xam ne kon Sidi du neen. Ñoom ñaata at ñoom ñooy wër suñuy élément di leen sàcc di jël? Ñaata at ñooy wër suñuy élément? Ñun waruñu seen élément. Kon nga xam
Mais attends, nee nañu yéen téye wu leen seen élément comme ni ngeen leen war a téye, parce que tamit nu condition yi ngeen war a téye seen élément yi tamit.
Suñuy élément yi ñoo gorewul. Ñoom ñooy jaamu xaalis.
Comme ñan ak ñan?
Bëri na. Njàpp ci la bokk, njàpp day jaamu xaalis.
Day jaamu xaalis, Ndeye Ndiaye Bane.
Man bi ma xamee ba tey, fan nga ma xamee?
Non, si Sidi Diop de laa la.
Sidi Diop nga ma xamee. Bay laa yow ma ni Sidi nga may xamee, te nee naa leen man maay nekk influenceur boo xam ne duñu ma mës a vaar ci àdduna.
Sidi rek ngay topp.
Sidi man ak moom deret ñu boole, du ay way. Barki Serigne Saliou mi may yaakaar àdduna ak àllaaxira, duñ ma mës a vaar. Man sama àdduna du ma ànd ak ku du Sidi Diop ci àdduna. Chaque jour ma wax leen ko, te ba tey maa ngi leen koy wax. Te du ma mës a bàyyi di leen ko wax.
D'accord. Ñeneen Sénégalais bu ñuy wax ni que Sidi Diop moment bi ci kaw seenam sax doo ko sentir carrément parce que njàpp daf ko manqué, Ndeye Ndiaye Bané daf Njàpp ak Ndeye Ndiaye Bané, parce que
Kan moo ko manqué? Yow Sidi Diop moo leen dàq fecc de, wala xamoo loolu?
Waaw, parce que gis nañ ni moom moo engagé.
Moo leen dàq fecc. Ñoom tey bu ñu demee ma mel nii Sidi Diop la, kon ñoom dañoo wéetal Sidi Diop. Ah, dañoo wéetal Sidi Diop.
Loolu la ñuy wax de Sénégal.
Ñoom ku ci mel nii laa la wax à cause de Sidi Diop. Mu ñoom mënuñoo wéetal Sidi Diop. Sidi Diop day defar waaye kenn yàqu. Wala day dégg nga li ma la wax? Sidi Diop moom day defar waaye kenn yàqu. Day jël élément defar la ba nit ñi mën laa xool.
Boo goree toog, boo gorewu da ngay dem. Kon ko kenn mënu kaa yàqal, géej la, lu ne xaj na ci.
D'accord, mais est-ce que jàppoon ne boole yooyu ak fecc nekkul loo xamante ne lu métti la ci Sidi?
Dara méttiwul ci moom, xale la, carrière am dara méttiwul ci. Sidi Diop carrière am dara méttiwul ci. Yaa ngi dégg? Li gën a métti mi ngi koy dund chaque jour, ñuy xëy di la fenal, chaque jour ñuy xëy di yàq sa der, ah ñu lay waxal lu nekk nga xëy muñ. Dama leen lu métti fa la yem. Sidi Diop moo nekk seul artiste boo xam ne xale la, waaye li muy daj gudduñ toll ci showbiz, ci musique Sénégal, amul benn waykat bi koy daj. Waaye jàmbaar la, damaa xam ne nekk ci moom du tontu benn doomu aadama, te dafa am jom. Boo xoolee kanamam xam ne kii nit ku am jom la. Barke Alxuraanu Karim.
Nee nga tout à l'heure dañuy fenal Sidi di ko waxal lu mu deful. Yow, selon yow, kan moo nekk di fenal Sidi? Parce que tamit Sidi, yéen ñi nekk ci staffam rek, yéen a nekk di wax di tontu ñi nga ñeneen di ko dem.
Dama leen ñun Subatel ak 5 étoiles ci patt la ñu yar, liggéey ak noppi. Mais dama leen ne fa famille Oulita Seck yi ak borom bakkani, xam borom bakkan gu duñ toll lépp moom moo ko def. Xam nga fan yii compal naa ko ba mu gedd bàyyi.
Waaw.
Suba dama xaar.
Suba loolu lañ lay xaar.
Jànkat perte bi. Man maa ngi wax, yéen a ngi may dégg, suba na ma xaar.
Jànkat bu perte boobu nga wax muy Omaro.
Gis yaa tudd turam, bëgguma ko sax xam.
Non, man dama koy tudd directement. Omaro, gis nañu ko nag muy wane boppam foofu nga xamante ni mooy ca Gambie. Gis nañ ko muy jubilé, def ay affaire, mu mel ni que kontaan na ci situation ba nekk Gambie.
Gambie zibi la fa dafa neex di.
Ah.
Gambie bi nee naa la bu ñu la fa mayee 2 millions, boo ñëwee wecce ko fii 4000 lay doon de, 4000.
Mais attendez, ay dollars la ñuy battre.
Dollar ban?
Ak ay euro.
Dollar ban?
Ah, gis dollar benn.
Yow ñoo yow seen boobu ñoom ñoo lay may 1 million ne la mayee ko. Seen boobu ñoom da lay may 1 million ne la mayee ko. Ñoom ni ñuy soobisee ñun xam nañ ko.
D'accord.
Yaa ngi comprendre? Ñoom ni ñuy soobisee xam nañ ko, dañuy génne 1 million jox ko nit ne ko baatare ma ko. Te barki Seexul Xaddim loolu moo am.
Mas a gis.
Mais yàgg nañ ko gis Vogue. Yàgg nañ ko gis Vogue. Ñun duñu ay kaak, ñun duñu ay ngaax de, ñun showbiz xoolal.
Mais ñoom, attendez.
Bu mën a attend, ñun showbiz yàgguñu ci, mais am nañ ci xam-xam bu baax a baax a baax. Xam nañ ci lu bëri.
D'accord.
Ñun kenn mënuñoo nax. Voilà.
Ñoom nag ay takk la ñuy yor, ku ci mel ni ki nga xamante ni moom moo di kii keroog ay takk la Di ko baat.
yor. Duñ toll dañoo xiif, dañoo xiif. Dañoo xiif.
Lan lañ xiif?
Keroog bi ñëwee Vogue dañoo may njàpp xaalis pare di ko waraat pour nang ko, dañoo xiif, yoratuñu.
Kan moo la wax lool?
Yoratuñu. Barki Serigne Saliou Mbacké yoratuñu. Xanaa dégg.
Waaw, mais bari to bu ñoom bu ñu yoru woon njàpp.
Yoratuñu, dañuy nappee. Yoratuñu dërëm laa la wax, dañuy nappee. Ñun boo ñu xoolee xam ne ñu ngi sant Yàlla.
Mais tamit dama lay wax ne am na ñu bëri ranking lañu, nee nañu yéen ñi nga xam ne yéen a féete 5 étoiles, ranking ngeen di waxee ci Wally Seck, parce que bu ngeen ne Wally yoru tamit, loolu nekk na loo xamante ne nit ñi mënuñu ko gëm seen ay bët.
Oulita Seck moo la gën a xam ne moom yoratul. Avant tout Oulita moo la gën a xam ne moom yoratul.
D'accord.
Fi ñu toll nii moom sag lay doxee rek, même moo la gën a xam ne moom yoratul. Xam ne ne yoratul, moom xam ne ne moom yoratul. Yow yaa ngi gis, yow gis nga fan yii li fi xew, ay oto lay may yoo xam ne kalandoo la, oto yoo xam ne day daw.
Kan lañ may kalandoo bi?
Thiat Seck. Gis nga oto bi ñu ko may?
Thiat Seck niñ ko may dawal na ko ba yàgg mu.
Fan la ko dawalee?
Ah, loolu la ñu wax.
Thiat Seck da ngaa dawal dem këram ñëw dem garage yi. Da ngaa dawal dem këram ñëw dem garage gaare ko.
Mais
Gars yi nee na ñuy maye lu baax moo gën. Dañuy taxaw seen di maye ay oto te seen musiciens yi amuñu oto, ñi àndal amuñu oto.
Mais ñoom ñi ñuy àndal ñëpp am oto di parce que.
Barki Serigne Salim ma yaakaar àdduna ak àllaaxira, ay déglu ma bu fi lim kenn.
Non.
Waa Balaga Boy yàgg nañ fa, xolal Zambaraay amuñu ko, Balaga Boy Zambaraay amuñu ko, li may wax am na seede.
D'accord, xam nga man ni ma lay noonu laa leen.
Dégg nga ma la Xanaa dégg nga ma Zarko 500 000 bu ñu ci jotee yàggul. Barki Serigne Saliou Mbacké bu ñu ci jotee yàggul. Taxaw seen am naa xaalis, bëri naa doole, may naa la 500 000, 500 000 grand bi mu encaissé yàggul. Ñu xam nañ lépp.
D'accord.
Ñun xam nañ lépp, yéen la ñuy nax rek.
Non, parce que ñun xam nga dañ leen introsé ngeen wax ñu introsé mais à tout moment bu ñu waxee dañ naan ñoom am nañu.
Eh, ñun Ñun ay élément matar lañ, ay élément matar lañ, kenn mënu ñoo nax.
D'accord.
Yaa ngi dégg, dunduñu 100 at waaye dugg nañ 100 kër, dañoo xam lu bëri showbiz bii nii. Yéen la ñuy nguus di leen nax, mais famille bee yoruñu. Oulita Seck ne ko baritoo nee na yorotoo.
D'accord, merci beaucoup.
Instant day nappe rek.
Ok.
Su ma ko ne di wax damay.
D'accord. Barito kaay. Waa kaay. Waa kaay. Alors lan ngay conseillé Ndiap rek mu jeex?
Lu may conseillé?
Waaw, ban conseil ngay jox Ndiap ak situation bi mu Ndiap.
Laaj conseil. Oulita yàlla na fay moom mu war a ji lu mu def mu dellu ci kaw loxo.
Fay.
Oulita yàlla na fay, Oulita yàlla bu ñu ko déggati ci dara.
Ëpp naa def.
Yàlla dem bay téye Xolal barki Serigne Saliou Mbacke, ñaan naa ko Yàlla ci guddi gi ñu nekk.
Sénégal avant.
Oulita Seck yàlla dem bay téye saagu Sidi Diop. Man maa ko ñaan, man maa ko ñaan Yàlla. Oulita Seck yàlla dem bay téye saagu Sidi Diop. Man maa ko ñaan Yàlla.
Mais affaire bi mi ngi garaaw de, parce que bu ñu demee ba Sénégalais comme yow di ñaan lu mel ni ci Wally Seck tamit
Xës na ñaaw ba pare na ñaaw. Man maa ko wax, man bari too xës na ñaaw pare na ñaaw.
Tamit doo leen ko jéem a rafetal?
Lan lay rafetal?
Affaire bi, game bi.
Fii lan ma fi rafet?
Mu un peu loyal.
Famille bu tilim bee, ñee dañoo salte, ñee dañoo salte, ñee liggéey ñu ne liggéey ñu dañuy saboté. Gis nga nit bu jugee, boo amee élément bu jugee ci kër jàmbur ñëw sa kër, da nga koy dalal. Da nga koy dalal, conseil ko ne ko dellul fi nga jóge woon kat. Heure boo sentiree sa bopp ñëwal. Waaye di gis ay élément jàmbur di naaw di monter ay laaf, jaru ko.
Kii xale la. Te yoon bii mu tracé, barki Serigne Saliou Mbacke, da ciy jaar te day egg. Force force nag pour nga xam loolu de, di dem Dakar la rek, jaar yoonu suuf ak ko jaar APS, yàgg yàgg da Dakar lañ jëm te dañuy egg force. Sidy Diop noonu la mel ak ñoom, fu mu jëm dafay egg force.
Incha Allah.
Amul incha Allah, far force dafay egg force.
Ah, mais lu ci Yàlla ànd du dem.
Xalal Sidy Diop far force fu mu jëm dafay egg. Bàyyi ma fay bu xiifee waay.
Dóor la rek, dóor ma rek moo la.
Man Oulita Seck, man ñee dañu amee xaalis, ñun ñu ko ñun bëgguñu ko. Ñee dañoo tilim, dañoo salte.
Nan lañu amee xaalis?
Dégg nga ma la wax?
Wax ma ko.
Dégg nga, ñee dañoo salte. Ñee ñoo salte. Sidy Diop nekk na showbiz ba nekk si musuñu koo génn dara ci àdduna, amul dara luñ ko mus a génn ci àdduna. Mais sénégalais ñoo seytaane, ñoo naa fekk duñu àtte dëgg. Mais barki Alxuraan, mu nga tegee ci yoon rek, xam ne Sidy Diop jàmbaar la te nekku ci daraay ñàkk fayda. Sabu jara bu tëddee day nelaw, yaayam papam Omar Diop bu tëddee day nelaw. Parce que xam ne seen doom mi ci ay conditions yu baax. Ñan ñooy nelaw? Ñan ñooy nelaw?
Waaw, baax na, maa ngi lay remercier, merci beaucoup. Dégg nga, kontaan naa. Sama waa ji daa énervé nag.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.